Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, mooy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Sarr, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, fay naa la Thier, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di rafetlu seen teewaay fii, di nuyu tey ñu fi fekk ñëpp, suñu papa yi, suñu rakk yi, mbër yi ñu fi fekk. Waaw, di rafetlu seen liggéey nag, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal réussir bu mag. Xam nga, di ñaan seen site yëpp nekk télé yu mag a mag a mag. Waaw, wax dëgg Yàlla, gis nañu seen liggéey bu baax.
Première chose li ñu bëgg a xam mooy woote bi, lan moo ko waral à 100 %?
Woote bi yàgg nañ ko woote pour ñu gën a defaraat suñu Pikine rek. Xam nga, ñuy xàccandoo di dóorandoo, loolu moo gën a indi woote bi. Xam nga, ñu bañati xeebal benn mbër, du ñu tegg fi mbër yu mag yi kese, ñuy xool mbër yu ndaw yi tamit. Ni ñuy taxawee mbër yu mag yi, ñu koy taxawee mbër yu ndaw yi. Mbër bu si amati combat, écurie bu nekk fàq ñëw ci fekk la sa écurie, ñëw jàppale la ci contact, jàppale la ci entraînement. Dégg nga, ñu indi, ñu dindi fi affaire féetewoo ak féetewoo, ñu jël lépp def ko benn. Li ma doon xeex, Yàlla dimbali na ma tey, Yàlla defal na ma ko tey. Du dëgg? Muy combat Ziza ak Boston ak ba ci ba mbëru 100 000 ba mbëru 100 millions, ku si am combat, ñëpp def benn ful, ñëw fekk la sa écurie, jàppale la contact, jàppale la si côté bu nekk.
Loolu muy lu am solo. Ñu gis Pikine nekk ci ay combat yu am solo, rawatina diggante Sokh, Franc, Gris Bordeaux, kii lu mu tuddati, Boy Niang, Balla Gaye 2, fa lañ ci toll?
Waaw, comme nii rek. Waaw, suñ ko commencé tey, dinañu xool lan lañ si war a liggéeyee. Li si njëkk mooy combat Sokh bi. Sokh Franc. Pokola tamit am na grand combat. Moom it, waaw. Pokola tamit am na combat bu mag. Moom tamit dañ siy jubloog ñeneen, ñoom Ambourage ak booy am fii combat dañoo bari. Muy Eumeu Sène ak ñoom ñëpp. Waaw, si la ñuy si combat Sokh bi sax moo gën a indi lii.
Dégg ngeen Franc, kàddu yi mu leen yóbbante, yéen waa Pikine?
Waaw, dégg nañ ko. Franc suma rakk la, nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, aw ma dara lu ma ko tontu parce que nit ku baax la. Làmb si làmb rek lay wax. Moo tax aw ma dara lu ma ko siy teg, mooy mu entraîner, préparer, ñun ñuy ñu indi, ñu boot suñu rakk, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Mais amul benn lenn lu ñagas wala lu ñaaw lu may wax Franc, parce que suma rakk la. Parce que Alain moo ñu boole. Alain mbokku Franc la, Alain suma xarit la. Ku képp ku xam Alain xam ni dañoo bokk ci rent DKR. Kon damay moytu bu baax li may wax si moom. Waaw.
Nee na xaw ma 100 %, xaw ma 200 %, mais da koy tas.
Non, loolu dama ko ci woo téléphone moom. Wax ko ci. Ne ko waroon nga wax ci cadre Sokh saa nga ne da nga koy tas. Voilà. Tuuti tuuti na pour tas ko. Waaw, tuuti na pour tas ko, parce que tey Tyson 2 tey moo ko may fii mu egg nii, parce que Tyson 2 mënul nekk ci 18, 17 victoire, ñaari défaite, ñetti défaite xaw ma, ñëw jël ko. Yaa ngi may dégg? Est-ce que xam nga Sokh raw ko fuuf ci làmb? Victoire yi Sokh am, Franc amu ko. Du dëgg? Du kon du moom mooy tas suñu Pikine.
Waaw, mais nee na nag gars yi nañ fexe ba nañ am ngor ni ñuy ngemboo li nga xam ne mooy Sokh di ko indi. Nañ am jom bu jour ba. Nañ fexe dëggal seen bopp, comme bu daanee Sokh, ñoom ñu jéngu ñëw.
Du question daan Sokh rek dajeeg suñu mbër yi, parce que eggagul ak ñoom, bokkuñu sax. Déedéet, eggagul niveau boobu. Eggagul sax ci niveau boobu noonu. Déedéet. Yow xam nga ni Sokh, Franc, Ama Baldé, loolu yenul maanaa. Ñu ngi wax Ama Baldé, Modou Lo, nga muy jékki-jékki naan nañu am ngor. Ñu ngi naan Eumeu Sène, Balla Gaye. Moom bu mu wax loolu. Na bëreeg Sokh, contrat am ak Sokh la am, na fexe ba mu génn ci ba pare. Mu doog a xool lim ciy def. Am na yeneen boo yoo xamante ne ñu ngi fii, ay moromam la ñu ngi fii Pikine. Ñoom Njaga Caam, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Bis bu ko Sokh daanee, mu ñëw bëreeg Pokola. Waaw, kii moom dañoo dem ñu géewal ko Pokola, Adrien Senghor, par point la daanee Pokola. Ku munul daan Pokola, di nga daan Sokh.
Nga daan Sokh. Loolu la 19 lay rek, mais dégg nga Ndiouga Dia lim ci wax.
Non, Ndiouga man du ma ko tontu. Si lu xam lan moo tax bu nekkoon sportif la wala mbër la sax ma tontu ko. Dañ ko fi géewal feek Balla Beye numéro 1, Balla Beye numéro 1 duma ko. Daan ko. Na ma génneel suñu làmb, na génnee benn archive bu Ndiouga Dia waree ci kaw mbër. Dégg nga, man de wax dëgg Yàlla xamee wu ma ko ci làmb, Negresco laa ko xamee.
Luy Negresco?
Moom xam na fuy Negresco. Mooy ex léegi moo nekk police Thiaroye. Man fa laa ko xamee, mais xamee wu ma ko ci làmb.
Mais nekk na ci biir làmb, marqué ci am.
Bi ko Balla Beye numéro 1 duma la bàyyi làmb. C'est que problème mooy ay Balla Diouf mun nañu ëmb Franc ma tiit. Ñooñu ay sportif lañu, def nañu dara ci làmb. Mais du Ndiouga Dia mooy indi mbër may tiit. Franc mun na daan Sokh.
Kon wax jooju kon ay waxu kii la rek.
Non, waxu Ndiouga Dia moo solul tubéy.
Solul tubéy.
Waxu Ndiouga Dia solul tubéy.
Waaw, mais li wax si amu si droit, Pape Sarr?
Amu ci benn droit parce que daa deful dara ci làmb.
Ah, kon làmb, kon ku deful dara ci làmb rek kon waroo wax.
Deful da non, war na ci wax, mais moom daa deful dara ci làmb. C'est que problème mooy suy indi mbër, man sama xel day dal parce que barki Seydina Mohamed moo gën a cuune parcelle.
Kon moom su indee France.
Loolu duñ ko nangu.
Dañ leen a yab nag ci wàllu bëre de.
Non Non, nan la ñu yabee? Nan la ñu yabee?
Modou Lo, Eumeu Sène.
Voilà.
Tyson 2, Franc.
Waaw.
Bari na de.
Waaw. Ama Baldé, Papa Sow.
Ama Baldé, waaw.
Fallaye 2, Modou Lo.
Modou Lo.
Ah Zos, Ama Baldé.
Waaw.
Ah.
Waaw, Boy Niang, Zos.
Waaw, Boy Niang, Garga Mbossé. Boy Niang, Zos. Waaw, ah dégg nga, Ama Baldé, Zos 2, Zos 3.
Zos 3.
Ama kii mooy booy boobu Mbapat. Fallaye 2 dañ ko fa yóbbu parcelle, muy tëggkat boobu, tëggkatu sabar la woon, mu daan Modou Lo. Du woon mbër, da doon tëgg sabar. Bi mu koy daan tëggkatu sabar la, Modou Lo nekk mbër, Fallaye 2 toog ci kawam. Mu daan Ama Baldé mbapat, mais Fallaye 2 da koo daan. Laasana daan ko Pikine.
Mais wax ji fan ngeen toll ci le 19?
Pare nañu.
Ndax Franc mu ne moo leen ëpp doole, dàq leen xeex, ëpp leen bëre, bu leen may ay seconde, arbitre siffle ñëwoo leen, mu tàkk seen kaw.
Non, xam nga lan la ñuy tiit ci Franc? Buuxante bi muy def. Buuxante rek la Franc mën. Loolu laay tiit ci Franc, buuxante boobu mu génn saako yi juróomi yoon ñu yëkkati loxom.
Daan na fi ay ndaanaan de.
Non, man kenn da koo waxati. Franc ndaanaan la, mais dama leen sama xel bu muy dal naa ñëw rek Franc dugg ci biir rek ma gis ci njuga, sama xel day dal.
Xel gën a dal.
Waaw.
Am na solo, Pape.
Dégg nga.
Dégg nañ ci yow.
Dina bàyyi wax, dina bàyyi wax. Waaw.
Boo leen jógee ci le 19, yéen a ngi préparé diggante Boy Niang, Balla Gaye 2, muy revanche. Boy Niang ñu ne dafa am problème ci VIP yi, def na ñaari sortie ci VIP, perte ko, jëm troisième ci VIP bi muy Balla Gaye 2. Foo leen toll ci combat boobu?
Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi préparé bu baax a baax a baax.
Yaa ngi reede, Pape.
Billaay damay reetaan parce que booy Balla Gaye, Boy Niang daan ko, xam nga mu dee sax ku gënal, mais ñun ñu daal ñu ngi pare. Waaw, booy bi daal wax dëgg yàlla mu ngi ci rukkam, man gëj naa ko gis. Mais mu fonk na combat bi, xam nga ñuy ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam, waaw. Yàlla.
Mais gis Pikine ak li ko wër ak Boy Niang.
Waaw.
Daf mel combat boobu moo leen gën a intéressé seen carrière, seen diggante ak Balla Gaye 2.
Non, bu baax a baax. Waaw, bu baax.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que champion la ñuy bëreel. Kuy bëreeg moom doo nelaw, say mbokk du ñu nelaw. Kon nag ñun dañoo war a fonk combat boobu noonu. Parce que tey ba Balla Gaye, wax dëgg yàlla, day neexal lamb te xale bu saf sàpp lay am. Combat bi du yomb de. Waaw, du yomb ci ñun, du yomb ci moom. Waaw.
Dama dégg micro déggal mu ne Balla Gaye moo gën a neex daan ci mbëri, ndax loolu da nga koy déggal yow?
Non, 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 demal nga dékkaat ko.
Ah non, En tant que doomu Pikine, loo gis loolu?
Non, non, non. Non, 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 loolu munu wax dëgg yàlla munu ma si toll. Non, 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 non.
Léegi gars yi ne Balla Gaye 2.
Non, non, man munu man buntu kër, man golf buntu kër Balla Gaye xaw ma nu mel. Barke Rasulullahi. Moom mu ngi may déglu. Buntu këru Andaw laa xam. Andaw Ndiaye. Mais buntu kër Balla Gaye 2, Pape Sarr xamul nu mu féete. Ñi xam ñi mu fu mu féete, Pape Sarr bi bokku ci. Pape Sarr bi bokku ci. Pape Sarr bu meloon noonu, sama waay li mu am fii Pikine du ko am de.
Waaw, mais noo déggee gars yi ñu ne Boy Niang dafa tële ci VIP?
Non, télé mooy lan? Waaye yow télé lan? Télé boo xamante ne yow toogagoo ci kawam. Problème mooy télé bi yëpp dañ toog ci kaw Boy Niang, loolu mooy wax ji. Toog kenn daanugu ci ba toog ci kawam.
Kenn toogagul ci kaw.
Nañu toog ci kawam, loolu mooy wax ji.
Ndax combat boobu noonu ñi ngi xaar Ama Baldé comme 100 % bi ngeen wax, mu ñëw soutenir ki nga xam te mooy Boy Niang ci
Mais Ama Baldé Pikine la dëkk. Pikine la dëkk, bu neutré sax dañ koy comprendre parce que mbokku Balla Gaye la.
Kan la faral Ama Baldé?
Non, Ama Baldé Pikine la faral.
Pikine la faral.
Waaw, Ama Baldé bu Balla Gaye di bëre bu dul mbëru Pikine, Balla Gaye lay faral. Mais Ama Baldé doomu Pikine.
Boy Niang nag fu muy faral?
Non, loolu moo wax dëgg yàlla des na maa leer parce que doomu Pikine la. Même bu neutré sax doomu Pikine la. Dégg nga, loolu moom wax dëgg yàlla, loolu moom da ngeen di dem ba ci Ama Baldé ndeyu mbill bi ngeen dégg ko. Su ma ci waxee loolu xam nga surtout commentaire yi temps yi yaa ngi may dafa saf ñii dañ lay saaga fii di wax loo xamante ne wax dëgg yàlla fi mu toll nii damay defaraat samay wax bu baax a baax a baax. Waaw.
Waaw, ñu yëg ci kaw.
Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa ko dina Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, mooy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes yi.
Mu koy neex mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.